Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 132, 132, ci jotaay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Xadim. Cheikh Mahamadul Bachir bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci lam waxoon ne moom la Ibnu Ataillah wax ne Yàlla tabaraka wa taala bu fekkee dafa namm moom Yàlla benn wootekat buy woote jëme ci moom ci niti Yàlla yi, kum ci bëgg a tànn def la ab wootekat, faaw rek mu feeñal la ci jaam ñu xam la. Noonu dong lay mën a dawee. Bu ko defee jalaal ak bëxaan ak dala koy wodde, da koy wodde kooka màgg akub taar. Mu ne jalaal bi mooy tax jaam ñi màggal ko ba mën a taxaw yam ci ay ci maanaam bay mën a doxale seen diggante ak moom ay teggin, teggin yoo xam ne dara du ca dolli ko, teggin yu mat sëkk ñu koy yamale seen diggante ak moom, duñu xotti war maam mukk. Jaam ñi noonu la ñuy jëflante ak moom. Yàlla it da koy defal ak tëy ci xoli jaam ñi, tëy goo xam ne da ko koy di bégale ci moom, nga xam ne bu diglee mu tere ñu def la mu digal, bàyyi la mu tere, maanaam ñu dégg ñu topp ko, yem ci ndigalam ak i tereem. Bu ko defee tëy googu nag da koy def ci xoli jaam ñi, muy dëgëralu Yàlla miy dëgg ci moom, ci taxaw ca loolu ci ndimbal la, nga xam ne faw ko Yàlla tànn ci nit Yàlla yi ngir muy woote jëme ci moom, dana ko melal melo yooyu ngir jaam ñi man koo topp, jëflanteeg moom ciy teggin, te lu mu leen digal ñu def ko, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Faaw mu jox ko melo yooyu tax jaam ñi mën a jëflanteeg moom noonu. Sun boroom nee na, sëñ Bachiru ne qaala Allahu subhaanahu alladina in makkannaahum fi l ardi aqaamu alsalata wa aatawu alzakata wa amaru bilmaarufi wa nahaw an ilmunkari wa lillahi aaqibatu lumuur. Yàlla subhaanahu nee na ñi nga xam ne dëgër buñ leen dëgëralee ci kaw suuf danañ taxawal julli di joxe asaka, maanaam danañ ne ci diine rek taxawal diine, day digle lu baax di tere lu bon. Mu ne mujjug mbir yi ci loxol Yàlla lay nekk. Wax ji sunu borom yemul foofu, waaye la muy tekki rek mooy képp ku Yàlla dëgëral ci kaw suuf ngay dund diine na nga ko war a dunde ci sa jëmm ak ci ñi nga ko war a àggale ñëpp, dëgëral kooku day wéy, ndax Yàlla lépp na ci loxoom. Sëñ Basiiru ne loolu nag mi ngi ci feeñalu dëgëralam moom Yàlla miy dëgg jëm ci jaamam ñi nga xam ne ay jullit lañu. Da sunu borom da leen di dëgëral jullit ñi. Waxoon na ci alquran ne subhaana walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Ak dëgëral Yàllaa ko moom, defal na ko yonentam bii, defal ko jullit ñi. Mu ne tey gii mu la wax nag, tey gii mu te mooy weggu gi rek, lu mel ne ak raglu, Yàlla da koy def ci xoli jaam ñi, defal ko nitam ñi, nit Yàlla yi, wàllu yi jaam ñi dañ leen di ëmbal ci seeni xol ak wegeel, dañ leen di weg, man na lu leen ragal. Buñ delloo ci siirab sëñ bi danañ gis loolu, nga xam ne day daw jëm ci ñoom, tàllaloo nag, nga xam ne mi ngi jóge ci tàllalu daraje kañu topp ko mu yonante bi jëm ci ñoom. Maanaam tey googu sunu borom da koy def ci xooli jaam ñi, ñu wekk nit bu Yàlla kooku. Lépp nag ma ngay jóge ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xanaa déggoo la mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam ne dimbaleef na ma ci ragal doxub weer. Diggante ak yéeféer yi, maanaam dañuy jekki-jekki rek am ci moom ragal goo xam ne maanaam na muy gaawee day mel ne lu waroon a ñëw ci seeni xol lu mat weer la, mu jekki-jekki rek Mel ne lu bifu rek jëm ci yéefar yi, ñu jekki-jekki am ci moom ragal googu. Kon melaw tëy woowu yonente bi amee woon ba yéefar yi dañuy gis ci moom ak raglu ci lu gaaw a gaaw, daanaka xefeenu bët. Loolu rek la nit Yàlla yi doon na ci yonente bi sallallahu taala wa sallam seen diggante ak jaam ñi. Sëñ Bachiru di firndeel loolu ci nettali bii muy bëgg a nettali, lu yéeme la. Mu ne xaka alaya ahadul muridin, kenn ci murid yi nettali na ma ne ñoom murid yooyu ba ñu nekkee ci seen mbooloo googu ñu booloo woon ca bureau Ndar ba, bureau borom Ndar ba ca Ndar, fekk da leen a woo ñoom murid yi gannaaw ba mu sànkee sëriñ bi, gannaaw ba sëñ bi demee ba ñu yóbboo sëñ bi ci géej gi, dafa am bis borom Ndar woolu murid yi te jub te lëm leen doy mooy rek faagaagal leen la leen doon doy, ndax boobu xam naa jàmbat yeeg meloy murid yi ci kii bi jaxase yi bari na, mu wóolu leen biiru Ndar ngir faagaagal leen. Murid boobu sëñ Basiru ne murid boobu ne ma ñoom daal jotuñoo sax toog seen sees ya ñu war a toog, seen toogu ya jotuñ koo sax rangale nañ ko daa rangale ca seen diiwaan ba ngir war a toog, lu dul bu rek mel ni tiit mu taratar rek dikkal leen, ñu jékki-jékki rek mel ne dafa dugg ci seen xol am tiit, mel ne xamatuñ lu ñuy def, tiit moo xam ne jeexital na sax ci seeni xar kanam ñoom tubaab yi ci biiru ba. Nee na diir bu gàtt daal boroom Ndar daal leen di yewwi leen ci bu gaaw ne leen dem leen, maanaam ci lu dul ñuy wax genn kàddu wala mu leen di laaj dara ñoom murid yi. Moom daal da leen a bëmax rek xas leen ne leen acca sori leen fii, dellu leen fa ngeen jóge woon, wala dem leen fu leen neex, du ngeen niti dara yu mel noonu, falastum bi shay. Nee na ñun ñëpp ñu waaru lool ci doxalin wi nga xam ne dafa wuute lool ak li taxoon mu wooluñu. Gis-gis yu safaanu yi daal jaaxal na lool, lii lu ko waral. Yokkat gu tar gii daal di leen di dugg daal ñun jaaxal nañu lool, lu ko waral, lan moo andi loolu. Nee na murid yi daal di dellu ci seeni kër te fàkke tubaab yi, lu tubaab yi feesal nañu dell joor geeg, maanaam tund yee xur yi feesal nañ ko dell ak i xuppi ak i tiital, di leen tëkku di leen xupp, maanaam feesal nañ réew mépp ci tëkku murid yeeg xupp leen ba woolu leen ngir faagaagal leen. Bañ daataan toog ci jataay ba rek tiit mu mette metti dugg tubaab yi fa saasa, ñu mel ne ñu jaaxle tiit daal di génne murid ne leen dem leen xas leen. Ne la indi lool nag jaaxal na lool, ndax safaanoo lool ak li taxoon mu wooñu woo nit ngir tëkk ngir faagaagal ko rey ko, ba mu ñëw ba toog nga jekki-jekki rek waxoog moom benn ba ne ko demal dellul fa nga dellul fa la soob. Loolu jaaxal leen. Nee na ñenn kenn ca ña teewe woon jataay ba nag ca murid ya xibaar na lu doy waar. Nee na moom gis na jëmmi Sëñ Tuubaa mu sol yére yu weex di wër murid yi ca biiru ba, te boobu sëñ baa nga ca géej ga. Nee na gis na ko. Nee na ba ñu dajaloo ca néeg ya gis na Sëñ Tuubaa mu yor sol yére yu weex di wër murid yi. Nee na loolu kashfu nañ ko ko moom, wan nañ ko ko mu gis ko. Nee na amul sikki sàkka ci ne tiit moomu gaar moomu ñëwal tubaab yi ci loolu dong la jóge. Tiit moomu gaar leen dikkal leen ba ñu gëlëm ba xamatuñu la ñuy def. Mu ne wóor na ko ne ci jëmmi Sëñ Tuubaa jooju feeñ foofa ci la jóge, jóge nag ci kattanul leerug jañam ga, te lépp jóge ci di leerug Yàlla sunu borom. Loolu rek moo andi loolu. Sëñ Bachir loolu day seere su dëgg, seere suy dëggal la la Ibnu Ataillah waxoon. Waxoon na ne dëgëral googu Yàlla di dëgëral nit Yàlla yi dafa mel ne lu leen yonent bi summil la, solal leen ko, nga xam ne day tàllaloo ci ñoom.
jóge ci lu leen yonente bi rafaatale, ci rafaatalu yonente bi ci xëy baam. Nam la waxal yonente bi nee na sunu borom dana ma defal am tiit ci lu gaaw, tubaab yi ragal ma, maanaam yéefar yi ragal ko lool. Mu ne loolu kon ci yonente bi lañ ko doon ne. Mu ne day mel ne ngelaw luy riddi la jóge ci ngelawul ndimbalam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci doxub weer. Ndax tiit moomu gis nga ni mu gaawee gaare tubaab yi ci jataay boobu, loo xam ne tiit moo xam ne lu waroon a diire lu yàgg la. Dañu waroon toog lu yàgg ba gis ci murit yi lu jër tiit ñu soog a tiit, waaye diggante bu gàtt, daanaka benn laxza rek, benn seconde ñu tiit ci ba génn leen. Mu ne loolu mooy lañ ko daan na ci yonente bi la mu waxoon ne tiit ma ñu koy jox doxub weer la war a doon, noonu lay gaawee. Ndax tiit mu gaaw mu dikkal tubaab yi, te boobu Sëñ Tuubaa nga ca géej ga, tiit mu jóge ca moom ñëw ci tubaab yi, dikk ñëw ci seeni xol ba ñu tiit ba génn murit yi. Doxub weer ba yonente bi waxoon, mu ne jamono yi Sëñ Tuubaa nekkee foofu ca Congo, mooy géej gi rek, Congo ak Ndar jege na doxub weer ci saxaar guy xotti géej gi nag, saxaar guy daw lu bari faaw mu daw ko weer soo ko mën a àgg. Mu ne Sëñ Tuubaa na ko mbindeef yi bëgge woon moom weesu nañu mën koo melal, kenn munta misaal na mbindeef yi bëgge woon Sëñ Tuubaa. Mu ne ak cofeelam ci mbindeef yi àggoon na ci du jekk ci benn barab ci àll bi, wala mu julli ci benn pakk, moo xam ci dëkk yu ndaw yi la wala ci dëkk yu mag yi wala ci àll yi muy romb sax, lu dul bu murid yi dañuy dundal barab booba, dañ koy dundal waxtu wu ne, dañ koy dundal, di ko ziyaare, di barkeelu ci ay jeexitam. Loolu noonu ñëpp teg nañ ci suñu bët. Dëkk boo dem fa Sëñ Tuubaa jaaroon dañ naan la fii la, ñoo xam dañ koy def jàkka, bu fa jullee ñu def ko jàkka, bu fa jaaree ñu ne fii la taxawoon, fii la jaaroon, fii la jàppe woon, ñëpp di ko dundal, di ko siyaare. Mu ne loolu lépp lu ko andi mooy cofeel ga mu am ci xolu jaam ñi. Mu ne Sëñ Tuubaa du may, du jox kenn mbubb wala mu laal dara lu dul bu kookee bu jotee ca loolee Sëñ Tuubaa laal, wala mbubbum Sëñ Tuubaa mu ko jox la, lu dul bu lépp lu mu am loola cay gën a cher ca moom, moom lay gën a fonk ca la mu am loolee mu jóge ci Sëñ Tuubaa. Bu duggee loxoom rek loolu lay gën a fonk ci lépp lu mu am. Kon xaaj bi mënees na ko tënk fii, jox leen daje ci bi ci topp incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.